سخى لي وقتي وهو قد أعب لي أنسي بذكر المقفى مرهم القلب والنفس. رسول سما فوق السماء وإنه دنا فتدلى وهو في حضرة القدس.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi wa jalalihi tatimu salihat. Maa ngi leen di ndokkeel gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, waaye di ndokkeel lajna saqaafiya bi nga xamee ne ñu nga aju ci Seyrul Ëbët, pour ñu fexe ñu gagner temps. Alxuraan dafa jàngale xam-xam boo xam ne dafa wér ak xam-xam bu wérut. Mu jàngale misaale xam-xam bu wér garab gu teey, xam-xam bu wérut misaale garab goo xam ne teeyut. Alam tara kayfa daraballaahu mathalan, ndax doo xam, xanaa xamuloo naka la Yàlla di dóoree ay misaal, exemple. Wax ju teey dafa mel ni garab gu teey, garab goo xam ne ay reenam dafa sax ci biir suuf si, maanaam kon dafay dund. Wa firuha fi samaay, ay banqaasam màgg nañ ba ca kaw asamaan. Ba pare waxtu wu nekk muy joxe ay meññat mi, maanaam xam-xam bu wér dafay am cosaan te day màgg, te jamono bu nekk nit ñi dañ ci jëriñu. Bëriwul ci garab yi ñu xam garab goo xam ne day meññi noor, meññi nawet, meññi heure bu nekk. Waaye wax joo xam ne wax ju teey la, misaalab garab gu teey bi, maanaam dëgg dafa mel ni garab goo xam daa sax te du dee mukk. Ba pare ay bànqaasam di naat di dem ci kaw asamaan, ba pare ay meññetam di wadd ci jamono bu nekk. Loolu mooy dëgg. Misaal shariatu ba dina tukki, toujours dafay mën di dundal jaam Yàlla yi te kenn mënu ko fay jëlee. Tariqa, xaqiqa, maarif. Li yonentu indi du fi jógee mukk ndax dëgg la. Li Cheikh Tidiane indi du fi jógee mukk ndax dëgg la. Li Cheikh Ibrahim indi du fi jógee mukk ndax dëgg la. Lu fi Cheikh indi it du fi jógee mukk ndax dëgg la. Lu du dëgg nag danañ ko fi jëlee. Olof nag day faral di wax ne lu du dëgg du yàgg. Ah kay, Iblis du dëgg waaye yàgg na fi. Waaye dëgg mën na fee sax ba dina tàmbalee ba dina bi tukki. Lu du dëgg it mën na fee nekk de, waaye nag ba dina bi tukkee moom lu du dëgg moom dootu amati. Dëgg rek mooy sax ba abadul abad. Kon nit ku nekk booy samp ci diine ji, fexe nga samp dëgg. Bu dee nag wax ju bon, wax ju teeyut, daf nekk shajaratin xabisa ujtusat min fawqil ardi ma laha min qaraar. Dafa mel ni garab goo xam ne garab gu bon la, ba pare ñu dagg ko. Loolu baykat yi ñooy xam, fekk garab gu taxaw nga dagg ci suuf teg ko. Léegi nag su ko defee ku ko seen day jàpp ne garab gi dafa samp, fekk dañ koo dagg ba pare teg ko. Am na lu ko fay jëlee, nit dafay romb rek fel ko mu daanu, wala ngelaw romb fël ko mu daanu. Moo tax maa laha min qaraar. Kon su ko defee waxtaan yi ñuy waxtaan danañ ci génnee kalimatan tayiba ak kalimatan xabisa, wala kalimatin tayiba ak kalimatin xabisa, wax joo xam dafa teeyu ak wax joo xam dafa salti. Suñ jotaay bi paasee waxoon nañ ci kullu bidaaya nihaaya. Jotaay tey bi dañuy defaat beneen si taxaw seetlu ci biir xaqaayiq bi, xaqaayiqu nubuwa, xaqaayiqu wilaaya, xaqaayiqu xilaaf. Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu, boo demee ca Rawdul Muhib, lenn li boo demee danga ko fekk ci Jaami Ibnu Misri, waaye jawaari maan yi ñu mujj a def dañ wax ja yu njëkk yee mu nga foon, waaye yi mujj a def dañ ko asaf. Boo demee sax Jaami Ibnu Misri moo li beesi dañ la ko déclaré, waaye wax ji boo demee ci Rawdul Muhib danga ko fekk. Cheikhu Tijaan Daf daan teg ay qaayida ci wàllu xaq, teg na ay qaayida yu bëri. Teg na qaayida anal madad alwaasi ila xalqihi min faydi rahmatihi, kooku qaayida la. Anal fata wal wusul ila Allah, dégg nga, wusul ila xadratil maarif, kooku qaayida la. Cheikh Tidiane dafa def qaayida ci maanaam tajliyaatul xaqiqiya yi. Qaayidatun lam yatajalli rabbuna bi tajallin waaxidin fi xaqiqatin. Cheikh Tidiane mu ne lam yatajalli, defut tajali, feeñal rabbuna suñ borom bi, bi tajalin waaxidin, ci benn tajali boo xam ne dafay feeñ ci ñaari xaqiqa, fii xaqiqatayni, benn tajali feeñ ci ñaari xaqiqa. Loolu nag bu ma gën a jegeel yow taale baay bi, ñu ne xadrat xudsi ku fa dem ba janoog jëmmi pays ba. Kon boo demee ci pays bu sell, kan fa fekk mooy tëjali, mooy ka fa feeñ. Léegi nag kon masalan boo ñëwee ci pays bi Yàlla bi, doo fa fekk Yàlla, nga dem ci pays bi yonentu fekkaat fa Yàlla. Soo fa fekkaate Yàlla rek, day mel ni kon fekk nga Yàlla ci ñaari pays. Kon su boobaa benn tëjali feeñ na ci ñaari pays. Nga jël yonentu ñëw ci pays bi Yàlla fekk ko fa, ñëwaat ci pays fekk ko fa, kon benn tëjali feeñ na ci ñaari pays. Nga ñëw ci Cheikh Tidiane fekk ko ci pays yonentu, fekkaat ci payam, kon benn tëjali feeñ na ci ñaari haqiqa. Nga ñëw ci Cheikh Ibrahim fekk ko ci jamono, fekk ko ci malakut, kon benn pays bi, benn tëjali bi feeñ na ci ñaari pays, ci ñaari xaqiqa. Cheikh Tidiane nag ne loolu amul. Lam yatajal, lam buñ ko waxee araf la boo xam day jasam. Waaw, loolu maam mënul ne mukk. Kon su ko defee lam yatajal rabbuna bi tajal waaye fi haqiqatin min zawaatil wujuudi, mboolem wujuudu tajaliyaat yi, mboolem amul tajaliyaat yi, amul benn tajali boo xam ne da ngaa feeñ ci ñaari àq, amul. Léegi nag ñu teg léegi xaqaayiqu nubuwa, wala ñu teg léegi xadaraatu nubuwa. Njëkk loolu ñu teg xadaraatu uluhiyya bi nga xam ne institut bi moo ko teg, ki ñëwate institut bi moo teg loolu. Ndax bu leen fàtte xaqaayiq jamu xaqiqa. Léegi nag boo ñëwee ci xadaraatu Yàlla bi, dafay teg zaatu aliya, alamul arwaax, Aadama, Nuuhu, Ibrahim. Kon da nga gis ne Nuuhu di nga ko fekk ci malakootu uluhiyya, ba pare fekk ko ci aahatu nubuwa, muy ñaari xaqiqa. Cheikh Tidiane nee na wérut. Lam yatajal rabbuna bi tajallin waahidin fi haqiqatayni. Nuuhu mënta nekk ci ñaari pays, nekk malakut ba pare nekk aahut, loolu mënul ne. Aywa, léegi soo ñëwee tey Ibrahim, da nga ko fekk muy naasatu uluhiyya bi, ba pare fekk muy laahootu nubuwa bi. Cheikh Tidiane tamit nee na loolu amut, parce que naasootu uluhiyya bi xàq la, laahootu nubuwa bi tamit xàq la. Kon lam yatajal rabbuna bi tajallin waahidin fi haqiqatayn, benn tajali du feeñ ci ñaari àq. Kon da ngay gis ne Nuuhu feeñ na ci ñaari àq, Ibrahim feeñ na ci ñaari àq. Cheikh Tidiane nee na loolu wérut. Kon su ko defee ki doon créé umma bi, yaakaar naa bu fekkoon lii xamoon na ko, wala déggoon na dëgg-dëgg Yàlla, xam na Yàlla dégg, dox na ummaat Cheikh bi mu wér ci moom, mu xam ko, yaakaar naa du teg lii. Waaye nag Yàlla en général fu mu toll dafay ebal ñoo xam dañuy lëjal, mu soog a ebal ñoo xam dañuy lijjanti. Ñun ci waxoon na ko, badaal islaamu xariban wa sa yamudu xariban kama bada tuuba lil xuraba. Ñu laaj ko ñan la, mu ne allasina yuslihuna ma afsada naasu min baadi min sunnati. Ñan ñooy woy tumaranke yi? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy defar li gaa yi yàq. Kon jaamu Yàlla yi nii lañ yàqee ci wàllu xaqiqa, philosophie yi lañ indi yoo xam ne dafay tegu mais du xam-xam. Kon su ko defee maa laha min qaraar, du fi sax. Dana am nag ab diir bu mu fi nekk, waaye du fi sax. Waaw, su ko defee wala aqibatu lil muttaqin, mu ñeel na way ragal Yàlla. Kon benn tajali du feeñ ci ñaari xaqiqa, muy benn. Nga ñëw ci diggante nubuwatu xaqaayiq xadaraatu nubuwa bi mu teg ak xadaraatu wilaaya. Nga ñëw fekk Iisaa muy malakut ci nubuwa ba pare nekk aahut ci wilaaya, ñaari xaqiqa. Malakut nubuwa xaqiqa la, aahutu wilaaya xaqiqa la. Dégg nga, baatinu nubuwa xaqiqa la, Awwalu wilaaya xaqa la, nga fekk fa ñu, nga fekk ci ñaari xaq yi ñu ne Iisaa moo fa ne. Cheikh Tidiane ne lam yattaji rabbuna bi tajallin waahidin fi haqiqatayni. Yàlla ci boppam feeñalut benn tajali ci ñaari xaq. Kon xam-xam boobu du bàyyeekoo ci péeb Yàlla ba. Te jaamu Yàlla bi ñu ko laajee lii lan mooy dalil la, mooy noonu laa ko jëlee ci péeb Yàlla bi. Non, péeb Yàlla bi boo fi jëlee dara day dëppoo Alquran ak sunna. Ndax maa farratnaa fi kitaab min shay. Te lu dëppoo Alquran ak sunna day dëppoo bi waxu Cheikh Tidiane. Ndax Cheikh Tidiane waxam yépp Alquran lay saraa. Day dëppoo waxu Cheikh Ibrahim. Kon xam-xam bi bàyyeekoo ci péeb Yàlla bi, waaye min xadrati Iblis la bàyyeekoo. Péeb Iblis la bàyyeekoo, ndax xam-xamu Iblis rek mooy uuteeg xam-xamu Yàlla. Kon su ko defee Iisaa gis nañ ko léegi ci baatinu nubuwa, ba pare gis ko léegi ci awwalu wilaaya ci lam teg. Ba pare léegi mu nekk malakootu nubuwa, ba pare nekk aawootu wilaaya. Cheikh Tidiane nee na loolu mënta ne. Ba tey boo ñëwee si diggante nubuwatu wilaaya, da nga fekk ñu teg yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad dañ ko def naasootu nubuwatu. Ba pare def ko, dégg nga, laahootu wilaayatu. Kon laahoot ak naasoot ñaari pays la, ñaari àq la. Kon su ko defee yonent bi feeñ na ci ñaari àq. Yonent bi feeñ na ci ñaari àq. Cheikh Tidiane nee na loolu wérul. Lam yattaji rabbuna bi tajallin waahidin fi haqiqatayn. Sama borom deful benn tajali ci ñaari àq. Nga ñëw léegi ci diggante wilaaya ak xilaaf, xadaraatu wilaaya, xadaraatu xilaaf, xaqaayiq wilaaya, xaqaayiq xilaaf. Comme ni nga gisee ci xaqaayiq bi ñu jëloon Iisaa def ko baatin, def ko ëwal. Boo ko mottalee xadaraat, ñu jël yonent Yàlla Muhammad def ko naasut, ba pare def ko aaxut, def ko laahut. Boo ñëwee tamit ci wilaaya da nga fekk ñu def Baay Ñas muy baatinu wilaayatu, muy xaqiqa, ba pare ñu def ko muy awalul xilaaf, muy ñaari àq. Cheikh Tidiane ne lam yattaji rabbuna bi tajallin waahidin fii xaqiqatayni. Yàlla ci boppam deful benn tajali ci ñaari àq. Kenn ku feeñ ci ñaari xaqiqa, loolu Yàlla def ko. Nga ñëw tamit ba tey tamit ci xilaafa ak wilaaya, nga gis ñu def Cheikhul Xayri naasootu wilaayatu, ba pare def ko laahootu xilaafa. Moo tax boo gëmee Cheikhul Xayri dañ naan la da nga ko war a romb, mais loolu ku ko teg, ki ko teg mooy kan? Ki teg programme bi mooy kan ak lan mooy dalilam ci programme wér naam wérul? Bu fekkoon Cheikh moo oote ne mooy naasootu wilaaya te xilaaf war a ubbeeku ci kanamam, soo ko gëmee dañ la war a wax ne romb nag, romb boo ñëwee ba Cheikh rombal, parce que Cheikh ko oote. Waaye benn taale bu ne ci suuf, réglé boppam affaire bi nu ko neexee, nu mu ko xalaatee, loo xam dëppootu Alxuraan sunna, ñu naan la soo gëmee Cheikh, xam nañ Cheikh ban maqaama la taxawee, moo taxawee maqaama naasootu wilaaya, kon da nga ko war a romb. Kon ñun Cheikh jox nañ ko cëram, Cheikh joxu leen ko cëram, parce que li ngeen ko oote moom oote wu ko. Ba pare Cheikh xamu leen ko, ndax Cheikh su ngeen ko xamoon di ngeen ko xool ci wilaaya, di ngeen ko xool ci xilaaf, ma nga ca gannaaw wilaaya xilaaf. Kon su ko defee ñu jël Cheikh kon def su ci ñaari haqiqa, def nañ ko ci li nga xamee ne mooy naasootu wilaaya, ba pare def ko ci li nga xamee ne mooy awalu xilaafa, mooy xaawatu, ñu def ko ci laaxatu xilaafa, laahootu xilaafa. Kon lam yattaji rabbuna bi tajallin waahidin fi haqiqatayn. Yàlla du def benn tajali, dégg nga, benn tajali ci ñaari àq. Kon ci mboolem wujjudu tajaliyaat bi, wal xaqiqatul waahida yatakarar at tajali waahid fiha maratin. Xaqiqa, benn xaqiqa bu ne ka fa feeñ dafay def takraar. Yaa ngi dégg? Dafay def takraar, yatakarar at tajali waahid fiha ci xaqiqa ba maratin ay yoon. Xaqiqa bi ci boppam dafay def takraar, dafay baamu feeñam gi. Ki feeñ ci xaqiqa bi dafay baamu ak feeñam ay yoon ci xaqiqa ba. Dafay baamu ak feeñam ay yoon ci xaqiqa ba. Bi maanaa Yàlla ci boppam moom moo feeñ ci ay xadaraatam. Léegi nag gaa yi dañ mën a dugg ci xadaraatu Yàlla. Dañoo xamul xadaraatu Yàlla anamu. Xadara Yàlla bi lañ mën a dugg, lañ mën a tamis, mais xamuñ xadaraatu Yàlla. Loolu tax ku nekk ñu ne la xadaraatullaahi. Xadaraatullaahi égal teewaayi Yàlla yi, teewaayam yi ak ay teewaayam ci ay xadaraatam. Kon su ko defee Tajali pépp Yàlla boo fa demee fekk fa jëmm Yàlla ji, jëmm Yàlla ci boppam feeñam googu dafa def takkaraar ci ay xadaraatam. Léegi nag problème bi gaa yi am mooy naka la ñuy duggee ci xadaraatu Yàlla yi. Ana xadaraatu Yàlla yi? Ban yoon ngay jaar pour dugg ci xadaraatu Yàlla yi? Ban yoon ngay jaar pour dugg ci xaqaayiqu Yàlla yi? Gaa yi problème bii lañu amee bi ñu dox ummaat bi. Léegi nag comme léegi dox nañ ummaat ba mu jeex te ki leen doon doxal xamul fan la, ban yoon lañ mën a jaar, ñu créé ay nit, seen ñeenti malaaka wala seen ñeenti mbir, ñu ne ñii ñooy xadaraatu Yàlla pour ut luñ teg ci loxo jaam Yàlla yi. Wala seen ñeenti yenentu, ñu ne ñii ulaas, ñu ne ñii ñooy xadaraatu Yàlla yi. Yaa ngi dégg? Su ko defee da nga indi leen, mais ñi nga indi du nekk ñooñu. Su ko defee ngeen di ulaas ne mooy xadaraatu yenentu. D'accord, ay yenentu lañ, waaye duy xadaraatu yenentu. Loolu kon su ko defee ñu bàyyi ko xel, benn xaqiqa dana baamu tajali waahid, tajali ba feeñ ci àq ba maraatin ay yoon. Dana baamtu tajali bi nga xam moo feeñ ci àq ba ci ay maratibam, ci ay xadaraatam dafay baamtu. Naka noonu Cheikh Tidiane wa bi ibarati uxra lam yatajarrabuna bi ismin wahidin fi haqiqatayn.
Est-ce que
Yàlla ci boppam defu tajali benn tur feeñ ci ñaari xaqiqa. Yaa ngi dégg? Benn tur ba pare feeñ ci ñaari xaqiqa. Bi maanaa Iisaa ci baatinu nubuwa, Iisaa ci awalu wilaaya, Iisaa ci malakootu nubuwa, Iisaa ci ahootu wilaaya. Yonent Yàlla Muhammad ci naasootu nubuwa, yonent Yàlla Muhammad ci laahootu wilaaya. Benn tur ci ñaari pays. Cheikh Tidiane ne lam yatajji rabbuna bi ismin waahidin fi haqiqatayni wala bi ismayni fi haqiqatin waahidatin. Yaa ngi dégg? Ñaari tur it du feeñ ci ñaari xaqiqa. Dégg nga? Kon su ko defee Iisaa, ñaari tur du feeñ ci benn xaqiqa. Dégg nga? Benn xaqiqa ñaari tur feeñ fa. Déedéet, benn xaqiqa bu ne benn tur moo fay feeñ. Benn xaqiqa bu ne benn tëjali moo fay feeñ. Ci biir nag xaqiqa bi am na ay maraatib yu ne ci biir xaqiqa boo xam ne ka feeñ ci xaqiqa bi mooy def takkaraar ci biir xaqiqa, ci biir ay xaqiqam ak ay hadaraatam. Nit ki nag mën na dox ba xam xaqiqa bi te du xam ay xaqaayiqam. Mën na dox ba xam xadara bi te du xam xadaraatam. Lii mooy problème li indi lii yëpp. Masala ma jox la exemple. Cheikh Ahmad Tidiane benn nit la, waaye nag moo feeñ ci siroom. Cheikh Ahmad Tidiane moo feeñ ci ruuxam.
Waaw.
Ahmed Tidiane mii moo feeñ ci xal aqloom. Ahmed Tidiane mii moo feeñ ci xolam. Ahmed Tidiane moo feeñ ci nafsom. Moo tax nafsu bi nafsu kan la? Man Ahmed Tidiane.
Waaw.
Xol bi xolu kan la? Ahmed Tidiane. Siru bi siru kan la? Ahmed Tidiane. Ruux bi ruuxu kan la? Ahmed Tidiane. Kon su ko defee Cheikh Ahmed Tidiane benn Cheikh Ahmed Tidiane la, waaye moom benn Cheikh Ahmed Tidiane boobu moo feeñ ci siroom, feeñ ci ruuxam, feeñ ci aqloom, feeñ ci xalboom, feeñ ci nafsu. Moo tax bàyyi ne kullu abdin lahu sirru wa lahu ruuhu wa lahu aqlu wa lahu qalbu wa lahu nafsu. Noo tax bàyyi wax ne yonent Yàlla ci boppam dafa am xadaraat, yonent bi am xadaraatam, ay xadaraatam utu xadaraatu Yàlla, yonent bi utu Yàlla. Kon su ko defee, benn tur, dégg nga, ñaari tur, dégg nga, du feeñ ci benn xaqiqa, wala bi ismayni fi xaqiqatin waahida. Ñaari tur ci benn xaqiqa wala benn tur ci ñaari xaqiqa. Kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu, maa del insaan ba mooy insaan. Kan mooy insaan? Mooy borom naasuur bi nga xam moo ne ci gannaaw xilaaf. Kooku xaqiqaam yatajalla fiha bi jameel asmaai wa sifaati. Mooy naasuur, ku ne xam ne mooy kawsara.
Dëgg la.
Mboolem tur yi ak mboolem melo yi dañ fay feeñ. Lu tax? Mooy ñeenti àq yi dañ faa def tanasul.
Dëgg la.
Ñeenti àq yi dañ faa def tanasul, moo tax maa adal insaan. Fa inna xaqiqatuhu. Kon su ne insaan rek bul xalaat sa bopp.
Dëgg la.
Mooy insaan bi nga xam ne moo feeñ naasut.
Dëgg la.
Yatajalla fiha bi jameel asmaa wa sifaat. Dana feeñ ci xaqiqa boobu, xadra boobu, mboolem tur yi ak mboolem melo yi. Laakin allati taqbalu zuhura. Wante nag tur yi nga xamee ne ñoo nangu feeñ, bi maanaa loolu moo la, mooy ñoo nangu tëjali, xaq tëjali al zuhur, huwa zuhurul xaq.
Waaw.
Maa am na tur Yàlla yoo xam du def tanasul naasut, ndax asmaawu shari'iyya la.
Dëgg la.
Am na turu yonent yoo xam ne noonu, am na turu Cheikh Tidiane yoo xam ne noonu, am na turu Cheikh Ibrahim noonu. Waaye asmaawu xaq yi ak sifaatu xaq yi dañuy wàcc fële ca fi nga xam ne mooy naasut. Kon insaan bi rek xaqiqa hadratu naasut rek moo ci mujj. Waaye ban naasut? Nekkul naasootu uluhiyya bi, nekkul naasootu nubuwa bi, nekkul naasootu wilaaya, nekkul naasootu xilaafa bi. Léegi nag soo ñëwee ci naasootu xilaafa bi, ana tur yooyu yëpp? Boo ñëwee ci naasootu naasut bi, naasut ci boppam, hadratu naasut, Waa ana asmaa yëpp? Ndax mën ngaa gis asmaa yi foofu? Il faut am ku téye sa loxo pour nga mën a gis asmaa yi. Ana sifaat yi? Ndax mën ngeen a gis? Ana xadaraat yi wàcc foofu yëpp? Ndax mën ngeen a gis? Kooku su ko defee bu ñuy ñëw si yow ma tublal xaqaayiq, danay ubbi foofu benn bunt, incha Allah, bu neexee Yàlla. Wa kazalika, ne ko noonu at tajali suuri, fa innahu lam yatajal bi suuratin wahida fi haqiqatin wahida fi zamanayn. Naka noonu ci tajali suura, Yàlla deful benn tajali benn suura. Suura bu ñu ko waxee, misaal, exemple, maanaam xalifaab Yàlla boo xam ne benn suura la bu représenté benn haqiqa, ba pare moom ñaari zaman. Li taalee Baye di bëgg a def léegi léeg-léeg, Baye mooy borom jamono bii, te Baye benn suura la boo xam ne dafa représenté benn haqiqa. Jamono boo nekkul mënoo ko moom. Yaa ngi dégg, loolu Yàlla defu ko. Yàlla li mu def mooy jamono boo nekk ngay moom, mais jamono boo nekkul, yaa ngi dégg, doo ko moom, ka fa ne rek moo koy moom. Moo tax lam yatajal bi suratin wahida fi haqiqatin wahida fi zamanayn. Yàlla deful benn tëjali benn suura bu représenté benn xaqiqa ba pare mu am ñaari zaman. Bal fi kulli aanin yatajalla bi suratin. Jamono bu nekk rek Yàlla dana feeñal suura bu bees. Fi kulli aan yatajalla bi suratin wa ma takkararat suratun qattun min al azali ila al abad. Mu ne Yàlla baamtu benn suura mu ko mu ñëw ñëwaat. Moo tax am na ñuy xaar ku war a utu Baay mel ni Baay, Baay mel ni Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane mel ni yonentu. Kon toujours rek dem bi day uteeg delsi bi. Mooy jaaxal Fodé Sodaan mool bu mag bi, da nga tàmm ngay mbaal. Lu tax mu dem bi di uteeg delsi mooy jëmm jëm roccee koo dem, buy ñëwaat jëmm jum duggaat, ñaari jëmm yooyu du nekk benn. Waaye kii dem mooy delsi. Waaye nag fi mu génnee dem, suura bi mu génnee dem ak suura bi mu ñëwaatee, mbubb mum simmi dem ak mbubb mi mu solaat, ñaari mbubb yi ñëw utee. Moo tax gars yi ci palmaani la ñuy réere, baraay bi sàngo palmaani. Kon su ko defee jamono bu ne Yàlla dafay indi benn suura. Wa maa takkararat suuratun qattun minal azal ila abad. Su ñuy wax minal azal ay azalaat, ilal abad ay abadaat. Amul benn suura buy ñëw ñëwaat ci azal ba ëbad nag. Lépp luy bàyyeekoo feeñ, bàyyeekoo azal ñëw ëbad, amul kenn kuy ñëw ñëwaat. Wa maa takkararat suuratun qattun minal azal ila abad. Kon su ko defee nga gis na kon zaman bu nekk jëmm juy feeñ, bu zaman boobu jeexee beneen jëmm mooy feeñ, bokkut ak ba ñëwoon. Noonu lay kiyee ba àddina bi tukki. Léegi nag kon su ko defee question dana taxaw boo xam ne danaa si ñëw sa gën ko leeral. Mooy question day taxaw, dégg nga, pourquoi diggante Aadama ba ci yonentu Yàlla Muhammad jamaan yoo xam ne ay yenentu bokk jamono, ay yenentu bokk jamono. Mais bul fàtte yenentu yooyu bokk jamono, kenn du ci mësaru xaqiqa. Yaa ngi dégg? Moo tax yonentu Yàlla Muhammad bokk te benn yenentu jamono. Dégg nga? Te yenentu yooyu yëpp li tax ñu mën a bokk jamono, kii day ilif gox sàngam, kii ilif gox sàngam, kii ilif gox sàngam, te du ñu masaru xaqiqa.
Ay chef de quartier la.
Ay chef de quartier wala ay gouverneur wala ay maire, mais duñ nekk xaqiqa. Léegi nag bul fàtte bàyyi lam yettajee bi suratin waahida fi xaqiqatin waahida fi zamanayna, benn suura boo xam ne dafa représenté benn xaqiqa, ba pare suura boobu ñu ne am na ñaari zaman. Moo tax ki uutu Yàlla ci kaw suuf représenté xaqiqa ci yonent Yàlla Muhammad la njëkkee fii ci ëbët. Moo tax moo ubbi programme boobu. Gannaaw yonent bi, zaman bu nekk kenn moo fi ne moom, parce que day nekk waarisu nabi, ku donn yonentu uutu yéen da nga koy utu ila rahmatin lil alamina, nga nekk yërmande ci moo ñeel mbindeef yi. Kon ñaari xalifa Yàlla duñ fi nekk ndoor, parce que mësaru xaqiqa bu feeñee na xam ne suura la boo xam ne day utu xaqiqa, benn zaman bi mu nekk moo koy moom, moo tax du ko bokkaale. Ñi doon ñëw nag avant yonent bi, dégg nga, amuñu woon xaqiqa, nekkuñu woon mësaru xaqiqa, nekkuñu woon suura yoo xam ne day représenté Yàlla ci mboolem mbindeef yi. Kooku buñ ciy ñëwaat incha Allah danañ leeral ci gars yi koy layee ne boo leen laajee pourquoi jamono bii ay xalifa Yàlla ne fi, ñu ne jamono yonent yi Moussa ak Haaruna ñoo bokkoon jamono, Ibrahima ak Lut. Waaye bul fàtte ñooñu fi ñu leen nomee ak fi ñu nomee ñii du benn. Léegi nag kon su ko defee, wa kaana nabi yub'asu ilaa qawmi, yonent bu ne dañu daan yónni ci aw nit. Kon yonent bu ñu yónni ci sa beneen aw nit, ñoom ñaar mën nañ leen yónnee ndoor, mën na yónnee yonent yu bëri, 124 000 yonent yi noonu lañ am. Kon su ko defee benn suura daal ala kulli haalin boo xam ne dafa représenté xaqiqa, ñu bàyyi ko xel. Dégg nga, fenn lam yettajal bi suratin wahida fi haqiqatin wahida, dégg nga, fi zamanayni.
Ci ñaari samaan. Léegi nag su ko defee, wa maa takarrara fi kulli aanin yatajalla bi sura. Jamono bu ne kañ la tàmbali, loolu kañ la tàmbali, dégg nga, mooy ci diggante yonent Yàlla Muhammad ba ba àddina tukki, jamono bu ne benn suura moo fi ne. Fi kulli aanin yatajalla bi suuratin, benn suura di ñëw ñëwaat, minal azal ilal abad, bàyyi ko azal ba abad, dégg nga, benn suura du ñëw ñëwaat. Yenentu yi nag ci ëbët lañ feeñ, feeñuñ azal, waaye nag xabla mazharul ëbët, njëkk feeñ waaye ëbët lañ feeñ. Li ma wax ne ñi xam Yàlla dinañ ko xam, su ma koy leeral incha Allah dinañ ko leeral. Zaman bu nekk kenn mooy feeñ. Kon waa ji nu mu tegee umaat bi, nga xam ne Nuuhu da nga koy fekk ci xadaraatu Yàlla. Xam naa su banoon a firi baaru xadaraatu Yàlla rek, war naa xam ne waru teg Nuuhu. Baat bi rek, baat bi kese moo tax gaa yi boo ñemee neel xamuñ Yàlla. Lii yëpp moo ko indi, ñàkk xam Yàlla moo ko indi. Yaa ngi dégg? Mën naa jox benn exemple. Nisab, ñu ne nisab ci yow xëy moo ko indi, mais luy nisab? Ñu ne la sa siru, sa siru du nisab de, sa siru du nisab, sa siru mooy nisab. Sa ruu, sa aqlu, sa qalb mooy nafs, sa siru mooy Yàlla. Loolu Cheikh du ko indi. Kon ñëw nañ ba ci Cheikh, waaye xam-xam bi jotuñ ci. Lii moo indi créer problème bi. Lii rek la. Soo ñëwee ci kër sëriñ nag, xam ne njubadee nga naar sa kanam, sa xalifa Yàlla moom kanamam ak gannaawam ak li teew yëpp mu ngi ci kanam, xam na ko, mu ngi koy gis. Ko rabbi a'lamu biman jaa bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Yàlla xam ne ku ñëw ngir njub ak koo xam ne ci réer la ne. Kon su ko defee, ci beneen xeetu jàngaleen, waxoon naa la ko ci darsu yële passé, Baay dafa jàngal ne xadaraatu Yàlla yi, yaa ngi dégg, xadaraatu Yàlla yi ci boppam moo jiitu xadaraatu yonentu, loolu sikk amu ci. Xadaraatu Yàlla yi moo jiitu xadaraatu yonentu. Waaye nag xadaraatu Yàlla yi moom, dégg nga, ak amam ñàkk jiitu ko, ndax mooy xadaraatu Yàlla. Yaa ngi dégg? Su ma ko doon exemple, mooy sa composant, li la composé yow nit ki lan la la. Bu dee ci baatin, sa sirru, sa ruuxu, sa aqlu, sa qalbu, sa nafsu, lii soo ko génnee ci yow amatoo. Yaa ngi dégg wax bi? Kon su ko defee Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asraayil mën nañu nekk xadaraatu Yàlla, ndax ñooñu gannaaw bi Yàlla bindee yenentu ba bind, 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 danaa ci ñëw fa mu leen bindee. Yaa ngi dégg? Te xadaraatu Yàlla moo jiitu amug yenentu bi alayhi salaatu wasalaam, moo jiitu lépp. Kaana Allahu wala shay'a maahu. Li ma tax bàyyi boo demee sutta mu ne qultu awwalu tajliyaati ala haqiqati Muhammad, tajali bi njëkk, yaa ngi dégg, bu dul Yàlla, dégg nga, bu dul tajali nafsiha bi nafsiha, mooy haqiqatu Muhammadiya. Wala haqiqatu Muhammadiya kasa albisa. Yàlla bi mu ko bindee daf koo oddu ay koddaay. Yaa ngi dégg? Mooy koddaay baatin. Doomu aadama bu nekk Yàlla oddee na ko koddaay baatin, dégg nga, da ko kasaa siran, da ko woddee sirru, wa kasaa ruuxan, mu woddee ko ruuxu, wa aqlan ak xel, wa qalban ak xol, wa nafsan ak nafs. Bàyyi déglul, bàyyi wax haadihi alxadratul xamsi li rasulillah. Lii mooy teewaayu juróom yi yenentu moom. Loolu Cheikh Tidiane wax xaqiqatu waaye yatakara atajil waahid fiha maratib. Xalifa an xadratillah, mu uutu xadratu Yàlla. Kon su ko defee képp bàyyi boo demee ci tafsir bi muy firi la yastaxlifannahum fil ardi, li da nga fa fekk lii ma bëgg a wax. Daf ne xilaafa li koy waral, uutu li ko waral mooy da ngay uutu benn jëmm, moo xam dafa dee wala dafa feebar wala mënta ñàkk ñëw, mënta teew wala dafa lott. Mu ne lii mooy li wëliyu Yàlla am. Amaa Yàlla nag moom dafa teew, du fàddu. Kon su ko defee ñaari xilaafa yi duñ benn. Yonentu bu taxee uutu Yàlla fekk Yàlla nga fa. Dégg nga? Wëliyu Yàlla yi liñ am mooy ñoom dañoo uutu Yàlla te fekk Yàlla nga fi. Kon yonentu bi, bi ko Yàlla amee dafa taxaw uutu xadraatu Yàlla yi, moom mu uutu Yàlla. Moo tax haazihil xadraatu xamsi li rasulillah, xalifa an xadratillah. Keneen ku dul Yàlla na mën koo uutu fekk dafa dee wala mu fàddu. Yàlla nag fàddu deewut ba pare lottut, dégg nga? Kon su ko defee yonent bi uutu xadraatu Yàlla tabaraka taala. Xadraatu Yàlla yi mu ne danañ koy ooyee yaquluna naasut wa malakut wa jabarut wa laahut wa haahut. Léegi nag su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla jox ko ay woddu ko ay mbir, wa rasul lahu sirru, wa rasul lahu sirru wa ruuhu Yàlla ngi nii. Kon fii Yàlla defagut tajili, amalagut, dégg nga, malaaka yi, amalagut benn mbindeef. Léegi mu ngi def tajliyaatul xaq yi. Te xaqu moom la Yàlla njëkk a def tajli ba tajliyaatu xaq yi jeex, mu soog a ñëw ci tajliyaatu xalq yi. Kon su ko defee, moo tax Baay di jàngale xadaraatu yenentu, ñiy tëbboo ca nafsu yenentu, ñiy tëbboo ca ruuxam, ñiy tëbboo ca xelam, ñi fay tëbboo laa wax de, waxuñ ñi nga xam ne ñooy nafsu yenentu de, ñi fay tëbboo. Ba mu yeggee ba ci siru bi, mu ne siru bi nag yenentu bi tëbbu ci kenn, yenentu bi tëbbu ci kenn. Mu indi benn hadis bu yenentu wax, boo xam day tegtal ne bi Yàlla amalee yenentu mu ngi fi, mooy lii waqtun maa laa yas'uni fiihi malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Am naa waxtu woo xam ne maa ngi fi ak Yàlla, maa laa, xam kaana laa wala shay'a ma'ahu, mu am haqiiqatu muhammadiya. Léegi ñaar ne fi, Yàlla ak yenentu. Mu ne am naa waxtu woo xam ne maa ngi fi ak Yàlla, malaaka muy jege Yàlla fekkeewu ko, amagut, waaye yenentu bi Yàlla yónni amagut. Kon nag sàkkaa yoon, rawatina yenentu bi Yàlla yónniwut. Yaa ngi dégg? Kon su ko defee, kon xadaraatu Yàlla am na, xadaraatu yenentu am na, te yenentu yi amut, malaaka yi amul. Kon waxu Baay bii rek, hadis bi rek moo wane ne képp ku indi xadaraatu Yàlla, mu indi si ay yenentu, mu indi si ay yenentu wala mu indi si ay malaaka, yow xamuloo Yàlla. Dégg nga? Gisagoo xadaraatu Yàlla. Xadaraatu yenentu, képp ku ci indi Nuux, Ibrahima, Moussa, Isa, xamagoo Yàlla. Moo tax Cheikh Ibrahim bi muy jàng rañaanu yenentu, mu ne fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu, fa ma samma ilal xaqu wa sirru laahut. Kon borom laahu rek moo dem. Te pourtant ñaari pays yi ñoo mujj jàkkaarloo. Maa samma ilal xaqu wa sirru laahut. Yàlla moo fa ne ak ki nga xam ne mooy mbóotu laahut bi. Bàyyi ne ayna tuwa min za wa ayna kalimahu wa ayna lasi naajaahu wa masjidu huut fa yaa laka min mar'an hunaaka wa masma'i hawaahu habibullah wa rusulu maa uutu. Déglu wax baax de. Yonent bi dem na, am na fa mar'u, mooy janoo ak dégg fële ci pied bi Yàlla bi, boo xam ne làq na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yenentu yi demuñ fa, maa uutu. Kon su fekkoon yenentu yi ñoom ñooy xaqaayiqu xadaraatu yonent bi, konoon bu demee ñu dem. Dégg nga? Waaye Baay dafay gën a firnde ne ñoom ne bokkuñ ci xadaraatu yonent bi, te yonent bi moo ko waxal boppam, newoon naa fi ak Yàlla ak samay xadaraat, te yonent yi amuñ, malaaka yi amuñ. Dégg nga? Baay mu ne fii la yonent bi waxee loolu. Baay teg ci ne kazalika kullu abdin lahu nafsu, jaam bu nekk am na nafsu, wala lahu qalbu, am na xol, wala lahu aqlu, am na xel, wala lahu ruu, am na ruu, wala lahu sirru, am na sirru. Kon gaa yi, lii mooy gën a leeralaat ne seen siru bi ñu jàppee Yàlla, seen siru la ñoom, du siru Yàlla, bokk te siru Yàlla. Seen ruux bi mu ñu jàppee yonent, seen ruux la, du ruux yonentu. Seen xol bi, seen xol la, mais du xolu yenentu, du xolu Yàlla, du xolu Baay, du xolu Cheikh Tidiane. Seen aqlu noonu, seen nafsu noonu. Kullu abdin, bépp jaam, lahu nafsu, dégg nga, wala ruux. Naa la jox benn exemple rek. Yow dañ ne la sa siru mooy Yàlla, yaa ngi dégg? Te pour nga mokkal Alxuraan, il faut nga jàng ko. Pour nga mokkal bayt ba, il faut nga jàng ko. Xanaa du sa siroo Yàlla? Yàlla dana jàng pour xam? Ah? Yàlla dana jàng pour xam. Kon du xaqiqa. Li ñu wax nii du xaqiqa. Xaqiqa moom day nekk saabit, lu sax. Dégg nga? Li ba pare, boo fekkee sa siru mooy Yàlla, kon doo manqué, doo soxlawoo dara. Wallaahu ganiyyun hamiid. Yàlla soxlawul dara te yow yaa ngi soxla. Ñoo ne sa siru mooy Yàlla, kon waa ji gisagut siru Yàlla. Moo tax mooy ne tee ngaa jàpp sa siru bi rek, waaye gisagut siru Yàlla, xamu ko. Kon soo bëggee xam siru Yàlla moom, kooku da nga koy romb. Kon bàyyi ne na jaam bu nekk am na siru, ruuxu, aqlu, qalbu, nafsu. Kon say siru, sa xadaraat bii bokk sa xadaraatu Yàlla, bokk sa xadaraatu yonentu. Te bokkut tamit ci xadaraatu Yàlla, bokk ci xadaraatu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye naka noonu malaaka yeeg yonentu yëpp bokkuñ ci xadaraatu Yàlla, bokkuñ ci xadaraatu yonentu. Boo demee tey ba tey si sura Akbar, bàyyi da nga alxaqiqatu muhammadiya allati xajabat al anbiya, xajabat al anbiya wal mursalina wal malaayika. Xaqiqatu muhammadiya moom moo iir yonentu yeeg malaaka yi an kunhi zaati, pour ñuy egg gis jëmm Yàlla ji. Waaw, kon nag ngay nekkee xaqaayiqu, bokkee ci xaqaayiqu yonentu, yonentu di gis Yàlla te doo ko gis. Yonentu nekk mahjub, nekkul mahjub ci Yàlla, yow nga nekk mahjub ci Yàlla. Xam nga nu mel? Mu ngi mel ne nga dëkk Kaolack, ñëw Dakar, bàyyi sa siru, bàyyi sa siru Kaolack.
Ñëw Dakar bàyyi sa ruu Kawlax, ñëw Dakar bàyyi sa xel Kawlax, ñëw Dakar bàyyi sa xol Kawlax, ñëw Dakar bàyyi sa nafsu Kawlax, est-ce que mën ngaa ñëw Dakar?
Déedéet.
Ah, manul ne. Kon su fekkoon ñoom ci xadaraatu yonent lañ bokk, konoon duñ nekk am hijab ci péeb Yàlla bi, ndax yonent amul hijab ci péeb Yàlla bi.
Wallaahi.
La muy saawu ko fi olaaka waqad xaala min ka sanam dunam wa sanaaw. Yaa ngi dégg, seen leer ba max na ne ba mënuñoo jege sa pays. Loolu la bu seri wax.
Wallaahi.
Bàyyoo ko ci kaset. Kon ñi nga xam ne ñoo oote ci fayda bi di wax xadaraatu Yàlla mooy malaaka yi, waa ëzal lañ koy tuddee sa waa ëzal mooy malaaka yi, dañoo juum, malaaka newul ëzal.
Est-ce que
Malaaka ëzal boo ko ëzal, malaaka newuñu ëzal, amuñu ëzal. Ëzal malaaka amu fa, xaq moo fa am te malaaka xalqu la. Waa nubbootu ñu indi la Nuuhu, Ibrahima, Moussa, Isa. Nubbootu ëbët dafa am ak nubbootu ëzal. Te nubboo gii ñuy wax du nubbootu ëbët, te danañ ci ñëw pour leeral ko, parce que gars yi dañu am gàgg ma bi ñu naan xaqaayiqu nubboo, xadaraat nubboo rek, dañ jël Nuuhu, Ibrahima, Moussa, Isa, alors que ñooñu seen nubboo bopp lañ yor. Danaa ci ñëw, danaa ci ñëw, seen nubboo bopp lañ yor.
Dëgg la.
Kon su ko defee, bàyyi na ne kullu nabiyyun lahu bahrun fil wilaayati, dégg nga, wa bahrun fi nubuwa. Nabi bu nekk am na géej ci nubuwa, am na géej ci wilaaya. Kon benn nubuwa, ay nubuwaat moo am, xaatimu nubuwaatu nabi. Danaa ci ñëw pour gën koo saraa, pour nga xam ne waa ji xàmmewul nubuwa, pour moom benn nubuwa moo am. Moo tax bi mu indee nubuwa bi, mu seen ñi ca gën a fës rek Mu teg leen fa.
mu teg leen.
Te fekk ne Nuhu bokk ci nubuwa Seydina Muhammad, Ibrahim bokk ci nubuwa Seydina Muhammad, Moussa noonu, Isa noonu, ku ci ne sa nubuwa bopp nga yor. Léegi nag yonent ñëw nekk xaatimu nubuwaatu nabi na, bàyyi indi na ko ci diwaan bi, danaa ñëw ci loolu bu ma koy leeral, pour nga xam ne kon waa ji dafa juum ci juum yu bëri, xàmmewul nubuwa yi, xàmmewul wilaaya yi. Aywa, kon su ko defee àqatu Muhammadiya moo ir yonentu yeeg malaaka yi ak mursaliina yi pour ñu jot jëmmi Yàlla ji min haysu maa hiya hiya, te moom irwu ci. Kon su fekkoon ñoom ñooy ay composant am, yaa ngi dégg, mu ngi mel ni rek ma ñokkati la nga yëg ko te sa siru du ko yëg. Xam mënta ne. Ah, kon su ko defee lii lu muy tegtal tegtalu dara lu dul gaa yi ndeke teg nañ fi xam-xamu philosophie bu yaatu, di ci liggéey, di ci nax jaam Yàlla yi, di ci dund, di ci am oto, di ci am kër, di ci am bayre, di ci am tur, ñu leen di reconnaître ci pays bi, fekk philosophie la, du philosophie la. Waaye nag comme gaa yi doxuñu Yàlla, kuy yàq Yàlla duñ ko xam. Gaa yi xamuñu Yàlla. Ah, buñ ne diw am na xam-xam, lu ñuy wax borom xam-xam yaa ko wax, yaa ndax borom xam-xam yaa ko wax. Ah, diw xam na Yàlla, yow xamoo Yàlla bay xam diw xam na Yàlla di. Te heure boo xamee Yàlla nga xam ne gaa yi xamuñu Yàlla. Gaa yi nag xàmmewuñ ku bëri coow ak ku xam Yàlla, xàmmewuñ ko. Moo tax il faut que ñu def attention, indi loo xam ne maa laha min qaraar, loo xam du feeñ. Naka noonu tamit xaqaayiq yëpp, xadaraat yëpp am nañ, te malaaka yi amuñ, yenentu yi amuñ. Kooku danañ ci ñëw benn par benn benn, waaye mu jël ci exemple rek. Yàlla ci boppam dafa def tajali amal yenentu bi ak xadaraatam, loolu wax nañ ko. Booba malaaka amagul, te malaaka yi ñooy njëkk ñun nit ñi. Ba pare nabi mursal amu fa, yonent bi Yàlla yónni. Kon foofu leer na. Léegi nag yonent bi, bi muy def tajali, Cheikhu Tiyaan la génne. Kon Cheikhu Tiyaan moo njëkk malaaka yi, moo njëkk yonentu yi. Te kon mënoo jël malaaka yi ak yonentu boole leen ci xaqaayiq Yàlla wala xadaraatu Yàlla ak xadaraatu yonentu, mënul nekk. Moo tax bàyyi ne wa tajala xaqaayiqu sayyidil wujuud fi xaqaayiq xadratil kalbi wa hiya xamsun. Yonent bi ci boppam xaqaayiqam dafa def tëjali ci fi génnee xaqaayiqu Seexu Tijaan, te xaqaayiqu yonentu xamsu la, juróom la, mu génnee xaqaayiqu Seexu Tijaan muy juróom. Loolu dafay nekk ci lu bees koo xam ne day jàpp ne bu ñu naa xaqaayiq rek mu ne ñeent. Fekk xaqaayiq dëgg-dëgg xaqatan juróom la. Waaye bu ñu soxlaa ñeent yi, te ci ñeent yi la ñuy jeex, moo tax ñu kale ñeent yi pour ñu xam ne jeexeekaay yi ñeent la, waaye am na xaqiiqa bu bees boo xam duñ ci jeex. Gaa yi nag seen xam-xam yeggu foofu. Waaye bàyyi dana ñëw tudd la xaqaayiq, fekk juróom la bëgg a tudd, juróomi xadaraat la tuddee foofu xaqaayiq. Gaa yi nag léeg-léeg tur yi da leen nax. Wa tajal xaqaayiq si du jot fi xaqaayiqi xadratil kanmi, xaqaayiq Cheikh Tijaan, wa hiya xamsun, juróom la. Yaa ngi dégg? Kon su ko defee aydan xadratu sirri yi, gis nga tuddee na xaqaayiq wax tuddee ko xadara, parce que tur yi xaqu ak xadara benn la. Dégg nga? Xaqu mooy dëgg bi, xadara mooy teew, dëgg bi moo teew. Xadara sirri yi, gis nga, indi na baatu sirru. Yaa ngi dégg? Wa ruux wa aqlihi wa qalbi wa nafsi, kama taqaddama min awwali harfan bi harfin, comme ni mu jiitoo ca tàmbali maam ni mu ko waxoon, fa tajalat haahu fi sirrihi fa hiya huwa wa huwa hiya Wa tajalla laahut fi ruuhihi fa hiya huwa wa huwa hiya, wa tajalla jabarut fi aqlihi fa hiya huwa wa huwa hiya, wa tajalla malakut fi qalbihi fa hiya huwa wa huwa hiya, wa tajalla naasut fi nafsihi fa hiya huwa wa huwa hiya. Nii Yàlla defee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko Yonentu defee Cheikhu Tijaan, kama taqaddama min awli harfan bi harfin. Ko xadaraat Cheikhu Tijaan taxaw na te malaaka yi amul. Léegi nag kon su ko defee xadara xaq bu njëkk bi mooy xadara Yàlla bi, aahut nee na fi te malaaka amul, yonentu amul. Laahut nee na fi te malaaka amul, yonentu amul. Jabaroot nee na fi te malaaka amul, yonentu amul. Su muy shaahidu tanazul xadratu ahmadiya fi xaqati rabia. Ahmadiya bi def tëjali ci xaqatu rabia. Moo tax bàyyi di mën a inna nii qablal baraaya. Parce que malaaka yi ci mbindeef lañ bokk.
Dëgg la.
Yenentu yi ci mbindeef lañ bokk. Kon su ko defee bàyyi moo jiitu mbindeef yi. Kon bàyyi moo jiitu malaaka. Xadaraatu bàyyi moo jiitu malaaka yi. Xadaraatu bàyyi moo jiitu yenentu yi. Kon su ko defee gaa yi xamuñ xadaraatu Yàlla, xamuñ xadaraatu yenentu, xamuñ xadaraatu Cheikh Tidiane, xamuñ xadaraatu Cheikh Ibrahim, loolu tam ñu am problème. Moo tax bi ñu ñëwee fekk, bi ñu fi ñëwee ci kaw suuf bi, ñu fekk malaaka yi jiituñu. Moo tax ñu foog ne malaaka yi comme ñoo ñu jiitu, kon xañ na te ñoom la Yàlla di jox yenentu yi, wala ñoo gérer àdduna bi. Moo tax ñu foog ne kon malaaka yi daal ñoom ñoo gannaaw Yàlla ñoo fi njëkk. Loolu mooy dégg-dégg bi am yi am. Gannaaw Yàlla malaaka fi njëkk. Parce que ñoom am yi xamuñ yenentu bi ci xaqiqatu Muhammadiya. Yenentu ba ca Màkka lañ xam. Te yenentu ba ca Màkka, malaaka yi ko fi jiitu. Kon su ko defee dégg-dégg bi am yi amoon, moo tax ñoom bi ñëwee bi ñu ne xadaraatu Yàlla, seen xel dem ci malaaka yi.
Dëgg la.
Loolu dégg-dégg am boobu moo leen topp ba tey. Moo tax ñu juum juum boobu. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam li Yàlla moo njëkk a am mooy premier tajaliyaatu Yàlla yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo malaaka tajali la min tajaliyaati xalqi. Tajali Yàlla la, mais xalqu la. Kon su ko defee moo tax boo gëmee, boo nekkee aarif billaay, bàyyi na nga gën malaaka. Ndax malaaka mbindeef la. Nga nekk xayrul bariya, nga gëm malaaka. Dégg nga, malaaka naka lay neex xayru Yàlla nga koy gën? Wala nga gëm Yàlla, nga gën Yàlla. Kon am na loo xam ne ku am xel, ku am fatu, wala ku fatoom toog, doo ko mën a wax. Kon su ko defee nga seede tanasul hadratu rabia, dégg nga, fi xaqati hadratu ahmadiya fi xaqati rabia. Aywa, nga gis ne kon boo ñëwee ba ci bàyyi foo jëm, yarxa ila cheikh alamini maqama, xadara juróom bi taxaw. Kon nga gis ne xadaratu xaqu yi moom mooy jiitu xalqu, xalqu du jiitu xaqu. Il faut ñu bàyyi xel loolu. Xalqu du jiitu xaqu, loolu sax muttafaqu alayhi la. Kon nag nag nga ñëwee nag di teg xadaratu Yàlla nga fay teg malaaka? Xanaa xamoo ne, fàtte woon, xamoo ne xalqu, malaaka yi ay xalqu lañ. Yaa ngi dégg, mën nañoo jiitu yonent bi. Kon su ko defee dana ñëw ci hadis bu leer boo xam ne bàyyi indi na ko ci Majmuul Xasaayid, indi leer yonent bi ni Yàlla génnee mbindeef benn par benn, fan la Yàlla bindee malaaka yi ci xaaj yi, xaaj yi, xaaj yu leer yi. Pour ñu xam ne gaa yi xamuñ xadaraatu Yàlla, xamuñ xadaraatu yonentu, xamuñ xadaraatu Cheikh Tidiane, xamuñ xadaraatu Cheikh Ibrahim. Léegi nag li lay wane ne xamuñ Yàlla sax, xadaraatu Cheikh Ibrahim lañ yem, xadaraatu xilaaf, taalaat yemul xilaafa. Haahoot la xadaratu Yàlla, laahoot xadaratu Muhammadiya, jabaroot xadaratu Ahmadiya, malakoot mooy xadaratu xilaafa. Des na naasu muy xadaratu juróom xam-xam si. Naasu doone ci kanam. Mais ñoom ci xadaratu xilaafa ca nafsu ba lañ yem ba pare naan la mooy xadaratu baqaa. Xadaratu baqaa parce que xilaafa xadara fanaa la. Kon su ko defee ñoom xàmmewuñ mbir yi, dégg nga, ak ban xilaafa la ñuy def baqaa. Parce que xilaaf bi ngay def fanaa bokk te xilaaf bi ngay def baqaa, yooyu yëpp xàmmewuñ ko. Moo tax bàyyi di wax ne, dégg nga, wa kama anna Allaha tajalla hatta abrasa hadratu sayyidu wujud sallallahu alayhi wasallam, fa inna Muhammadan xalifatuhu la budda an yatajalla fa tabrisu minhu haqiqatu uxra. Comme ni nga xam noonu la Yàlla dafay tajale ba barasa hadratu Seydina Muhammad, ba génne hadara yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa inna Muhammad xalifatuhu, Muhammad nekk xalifa Yàlla bi, moom it moom Muhammad la budda an yatajalla fa tabrusu minhu haqiqatu uxra. Il faut mu def tajale beneen xaqiqa génn. Muhammad nag moo génnee ci péeb Yàlla barazan mina awalan hadratu Muxtaar. Cheikh Tidiane moo génnee ci péeb yonent bi, dégg nga, mooy ki fa njëkk a génne, fa minu tafaja arwaax ruuxun fa ruuxun wal jismu muqaddamu. Kon su ko defee moo tax nga gis Cheikh Tidiane di la wax ne, yonent di wax ne kuntu nabiyyan aliman bi nubuwwati wa aadama baynal maa'i wa tiin, wala aadama wala maa wala tiin wala samawaati wala ardi, dégg nga, wala malak, malaaka amul, jinne amul, yépp dara amul, àjjana amul, safara amul. Cheikh Tidiane ñëw kuntu waliyan aliman bi wilaayati aadama baynal maa'i wa tiin wala wala ba mu jeex. Bàyyi ñëw ne bi kanziyati, Cheikh ñëw ne zaaka la si xat kaana kanzaak, ñii ñoo jiitu yëpp. Léegi nag kon su ko defee Ñoom mujjee ñëw, soo leen boolee, buggee boole sa njëkk, da ngaa xamul Yàlla, ragaloo Yàlla. Moo tax nga da ngay trouver, da ngay indi sa dégg-dégg. Sa dégg-dégg mënul ñëw parce que dégg-dégg bi du dëppoo xam-xam bi, moo tax mënta ñëw. Kon su ko defee, philosophie yi, xam-xam yii nii, xalaat yi nga xam ne tegul ci xam-xam yooyu la gars yi indi tuddee ko ay ummaat. Bu mu la lor rek, wérut. Moo tax waaw, su ko defee adab naa dañ ko fay laaf rek, mais wérut. Kon su ko defee ñu ngi ndokkeel jàmm Yàlla yëpp. Bii di ñëw dana ñëwaat ci beneen buntu ci biir xam-xam bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may tawfeex bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ka sajaratin tayyiba asluha saabit wa firuha fi samaa'i tu'ti ukulaha kulla hiinin bi isni rabbiha. Dégg nga, wa masalu kalima xabisa ka sajaratin xabisa ujtusat min fawqi al ardi ma laha min qaraar. Ñu ngi sant Yàlla di ndokkeel waa lañ bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.